Amari Ngoone Aram Mbaay ci ñaax joor ci ñaax. Amari Ngoone Aram.
Ba tey nañu déglu ji beneen audio bi nga xamante ni moo indi coow li nga xamante ni kii di Baye Mbaye MC ak doom Amina Niass nee nañu dañuy menacer kii di Seydina Tange Tandian.
Un jour man ci li nga xamante ne jour boobu noonu xaw ma lu ko def, daa def ak man ci ginnaaw la sëy ak man ba pare daanu xoolal si ginnaaw ci jacuzzi bi daanu ba pare toog lu yàgg ne ma kaay ma ñëw taxaw ci pagul yi mu ne ma xam naa ne instant bi ki nga gën a bañ ci àdduna man la. Ma noppi ma ne pat fi ma toog parce que ñemewu ma ko mu ne ki nga bañ na gën a bañ ci àdduna man la mais juste bu fekkoon ne samay jabar foofu noonu lii la ibaadu la man ibaadu man wax na ma ne ibaadu la moo tax am na yenn yoo xamante seen yoo xam ne mënu ko def ak jabaram te moom loolu da koy soxla moo tax mu ne ko kon ñeme mu ko wax mais maa ngi wax sama xel kon ki lii moo tax kii mu ngi dem ci parce que ñeme man ñeme mu wax sax ma teg sa baat. Imagine toi yu ñuy def ci bisaab pour mu saf mant moom loolu la ñuy def ci chocolat yëngal ko ko ñi ne parce que dafay am mant. Xale yu jigéen ñoo koy defar mais bu moom bu ñëwee spécialement day lii nii dafa am paquetu lii nii boo xamante ne imagine toi police Sénégal luñ nekkee luñ def ñoo ko teg wala luñ bëggul def ñoo ko teg mënuñoo jàpp Kya Sow yóbbu ko ne ko boo ñëwatee dañ lay téye à vie. Léegi problème bi am ñu xam ne Kya Sow xam na loo xamante ne man mii sax xawma ko Kya Sow Sonko daan ko mu tëral ci fii yi ma xam. Imagine toi ba mu defee déclaration sama téléphone barki Alxuraan.
Kon yaakaar naa ni ñoo déglandoo audio yooyu nga xamante ni moo indi coow li ba nga xamante ni Baye Mbaye MC ak doomam nee nañu lépp loo xamante ni dégg nañ ko ci man dañuy jéem a dagg di monter pour formater. Je crois que Adji Sarr moo wax mooy ni ma leen ko waxee rek dossier bi diggante Adji Sarr la Ousmane Sonko la du diggante Tange Tandian ak son ex Amina Niass du diggante Mamour Diallo ak MC Niass du diggante kaay foofu diggante Adji Sarr la moom ak Ousmane Sonko te yoon mooy tranché. Je crois que jarul lappi lappi jarul kërti kërti képp koo xamante ni yaa ngi ci dëgg dama ne toogal ba jour procès ba ngeen xam ne lépp dëgg la.
Amari Ngoone Aram Mbaay ci ñaax joor ci ñaax.